You know, Fat Jawneh laa doon waxal, you know. Waaw, Fat Jawneh mu ne moom doonu ci dara, xamu ci dara, because moom dafa gis Gambien mu dee, so mu yërëm ko, fil ko, defaral ko live mu. Waaw, mu gis GoFundMe, mu ñaanal nit yi pour gars yi dem donate boy bi. Waaw, moom bu ko gars yi donate, moom xamut si loolu dara. Waaw, ñu waroon na moom ñu baaxami wax na leen donate leen si account bii ni, gars yi donate leen foofu. After loolu moom xamut si dara. Yaa ngi understand? Waaw, te loolu tamit gëm naa ko, moom tamit like xamut si dara. Waaye léegi Sparky si boppam, Sparky si boppam, naka lam tuddaat? Guys, ngeen ku koo xamante ne ni yéen a ngi am number Sparky, mun ngeen ma ko teg si suuf, because we need to know the truth, because nit tam du dee tamit ba pare alelam tamit, wala nit yi gaay defaral ko GoFundMe tamit, nit yi ñu jël xaalis bi, kenn xamuñ xaalis bi fu mu duga. So ku am number Sparky, ngeen ñu nekk suma contact bi, mun ngeen ma ko send. It's very sad. So ba pare tamit, like, comme family members bi tam ñu ngi joytu xaalis bi, so dafa sad. Ba pare Gambien si donate neen, ba pare flobol neen. So nañu Sparky génn mu wax ñoo xaalis bi fu mu duga, we know. Yeah, aj bëri na suma plateforme bi tey, bu ma ñëw tey di aj Sparky, people ñu ñëw ñu back ko, you know. Yeah, Sparky mu ngi nii, na ñëw rek mu wax, very simple and easy. This is not even a problem. Waaw, so nañ leen bàyyi. I know this person, I know this person, you know. Yeah, Sparky, even me myself, I know Sparky.
Hi.
You know? Yeah, hi Sparky, nakam?
Hi, Kata.
Yaa ngi okay?
Ma, but just to make, pour waxal, pour gaawal wax bi.
Waaw.
Because yow amuloo benn right, mun nga maa def vidéo, mun nga maa def vidéo. Yow amuloo benn right pour jël man suma picture bi di ko post first. Xaaral ma def screenshot. Ok.
Moderator yi, please, bu leen éegal kenn.
Yow first amuloo benn right pour jël suma picture di ko post. Yow nga ñu am nit ko, like nga ne am na ñu la call pour di la explain la.
Waaw, dalalal sa xel rek nga wax ndax.
No, no, this is just Bro, ëllëg sax.
Fii time mu ngi fi, time mu ngi fi ba
Yow soo amee time, man awma time. Te nen
But you need to have time.
Bro,
soo amul time, kon jarul nga ñëw fi. You have to explain for people.
Look.
You da nga war a am time.
Brother.
Uyu ma rek, uyu ma, waaw, uyu ma rek, dama laa let you know rek. Déglu ma rek, déglu ma rek. Dama laa wax rek. Dama laa wax.
Génneel suma picture.
Léegi su ma ko génnewul, looy def?
Kartel, man.
Su ma ko génn Su ma ko génnewul, looy def?
Kartel, man. Kartel, seen reewaay.
Da ngaa ñëw nga wax ak man with respect. Waaw.
Kartel.
Very simple and easy. Here is my platform. Soo fi ñëwee, da ngaa wax ak man with respect, nga ñëw wax ak man with dal, ma déglu la. If you cannot do that, I put you down. So soo demee ba dal pare pour wax ak man, ma éegal la nga wax. It's very simple. This lii nekkul xuloo, nekkul xeex, nekkul ngiiroo, nekkul ŋaaroo. Very simple. Please, moderator yi, please, bugguma ngeen pick kenn. Fii nañ leen bàyyi like I know this one wala I know this one. Something soo happen ne dañ koo wax. Please, su ma bëggee déglu, na ma déglu with respect, ñu wax, ñu jeexal wax bi. Very simple and easy. Amul xëccoo, amul ñiiroo, amul ŋaaroo. Lii is very simple. Sparky, lii ak lii moo xew, non demeewut fa nii, nii ak nii lam fa demee, ne leen ne lam fa demee, mu jeex, ku nekk doxi soxlaam. Lii nekkul xeex, nekkul bëree, nekkul dara. Very simple. Na Sparky explain rek, lii ak lii moo xew, léeg-léeg léeg. Amul xeex, amul leen, amul na ñëwal naan génn suma nataal, defal ni an ñëwal nga waxaa man with respect, ñu move on.
Waaw, loolu dëgg la, jarbaat, waaye moom
You know?
La def xanaa.
You know, very simple and easy.
May leen ma, Sparky, Sparky, génneel sa mute bi, Sparky.
Waaw, na ñëw mu wax ak man with dal, mu jeex.
Sparky, yow bul ñëw nga ne ñu génne sa nataal. Xam nga lan laa bëgga? Yow ñëwal nga explain.
Allo?
Waaw, lu xew?
May ma rek, suma brother la. Sparky, yow suma brother nga. Bugguma nga ñëw fi, bul taal sa vidéo, xoolal. Ñëwal nga explain li nga explain. Bàyyil yow yaa Kartel, boo leen pare nga ne ko Kartel, lan moo tax nga aj suma nataal bi? Soo paree nga defantee Kartel, nga ñëfal ko.
Waaw, nga defantee man, waaw.
Waaye right now dama bëgg nga dal, nga dal, nga explain. Please, ñaan naa la.
Ok, no problem. No problem. So first, man tam, because xam nga moom one side of the story la déglu. Mu
Waa, léegi Sparky, yaa ngi nii, just Explain sa side of the story.
déedéet, uyu ma rek. Léegi uyu ma. Yow su fekkee ne yow da nit da nga waxaa nit wala nit moo la call wax la, explain la Sparky lii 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 la def, fooguloo ne da nga ma war a call laajte ma.
Sparky, man try naa pour lijjanti sa number, call naa fi si live bi pour lijjanti sa number, awma ko. So
Déedéet, waaye déedéet.
Sparky, fàtte loolu, ñaan naa la rek, yow waxal affaire bi right now.
Waaw, léegi Sparky, yow fàtte loolu, yow explain leen ñu mun a xam lu xew.
Waa léegi, naka lam tuddaat, guys, yéen tam baala leen ma ngeen noppi ma waa Sparky. Sparky, are you ready to talk with me?
I'm ready to talk with you.
Waaw, ok, very simple and easy. Like, ok, man maa taal live bi, yaa ngi understand?
Ok.
A family members ñoo reach out si man.
Ok.
Yaa ngi understand?
Yeah.
So ñu explainal na man la, like, seen doom bi Lamin Touré, bu mu gaañoo, moo nekk bala ko gaay fetalee.
Yeah. Yeah.
Yaa ngi understand?
Yeah.
So da nga taaloon live doon ñaan ga donation.
Yeah.
Gambian si ñëpp ñu bëri dañ donate oon.
Yeah.
So gaa ñu ne donate neen ba xaalis bi demoon na ba almost 5000 euros.
Yeah.
Xaalis bi si yow lam nekkoon, waaye dead body bi after Gambian government ñoo ko mujjee yóbbu.
Ok.
So léegi yow xaalis bi da nga waxoon gaay ne da ngaa jox gaay xaalis bi pour gaay jo, naka lam tuddaat, comme ñu mu fa bàyyi si gannaaw. Xaalis bi ñooy nga koo jox, waaye in the next minute da nga jël 900 euro nga jox leen ko. Beneen xaalis bu des ngeen leen ne xaw ma da nga am problème ak sa jabar ak yooyu noonu. So ñun dañ bëgg a xam lu leer rek, li nekkul xuloo, nekkul xeex, nekkul mbiri pirim param. So mu ne explain like things nu mu fa demee rek mu jeex, mu clear, because wax bi tam mu ngi bëri si suuf.
Ok.
You know?
Ok. First, First, man, what I find, comme lu ma, man, first, lu ma la bëgg a wax mooy comme balaa nga may dem am shock because nit ñi ñoom ñu bari ñoo ma nekk di yónni live bi léegi léegi nii, xam nga, understand nga?
Waaw. Yeah.
And te affaire yi Lamin, man Lamin Touré, let me start from where it all started. Okay?
Yeah.
Man Lamin Touré, man musuma koo xam. Ok? Suma benn brother bu fi dekk, Coco Fall la tudda. Moo ma call, mu ne ma, Sparky, mu ne ma dañ am brother boo xam ne suma néeg la nekkoon, buñ ko calloon ñu ne Lamin police yi dañ ko shot, ñu rey ko. Nu mu fa demee, police yi ñoo ko shot, dead body sax si police yi lañ nekk ak everything.
Yeah.
Ma ne ko ok, ma ne ko Ous, ma ne ko man si comme man si dama dee taxawal Gambien yi fii, te kii Lamin Gambien la. Ma ne ko I'm going to stand for him.
Dëgg.
Understand? Man maa taal suma moto. Ay ànd ak Ous, ànd ak Coco, lu ma wax nii yëpp, Ous ak Ous, ku ma laa wax noonu, Ousmane ak oncle Lamin. Ay best friend lañ.
Yeah.
Understand?
Yeah.
So Ous, man maa taal suma moto bi dem beg si police yi, ñu dem, you know, dead body bi buñ ko doon jël, just to make it short, maa ngi round up just to make it short. Ñun ñoo dem jëli dead body bi. Gambian government bi, man Gambian government, man maa leen call. Bu nekk Gambian government bu nekk Brussels, Musa Juwara. Loolu sax mun naa koo def on call. Man maa ko saaga ndey, maa def lu nekk. Musa, ba kooku ñëw Germany fii. Yéen a ngi maa dégg? Yaa ngi maa dégg?
Kartel mu si call, ñu ngi laa dégg.
Ñu ngi laa dégg, ñu ngi laa dégg. Ñu ngi laa dégg. I'm talking with the family here. Ñoom tam ñu ngi wax.
I drive almost three times to Hanover. You know, dama drive three times to Hanover ak suma own moto. Family Lamin bi kenn nekkul si, yaayam nekkul fa, uncle am bi nekkul fa, because yaayam Norway la nekk wala Finland, I don't know. Uncle am bi, xawma, England la nekk. So man maa jëloon responsibility problème bi yëpp. Dead body bi ñun ñoo ko dem jëli ji si, ñun ñoo ko dem jëli si dead house bi. Te famille am bi kenn nekkul fa woon. Yaa ngi maa dégg?
Ok, léegi Sparky.
Waaw.
Léegi dañoo def nii, léegi xam nga naka la ñoo def, ah?
Yeah.
Léegi like xam nga wax balam dee neex ñu déggee ko si gémmiñi the family members.
Waaw.
Léegi soo ma munee may benn 1, 2 minutes rek, we listen to the family, ñoom ñu explain. After yow nga ñëw nga conclude, nga respond leen, mu jeex, ñu close all this topic, ñu move on.
Okay, perfect.
Waaw.
Well, okay. Like, first, let me make something clear. Xaalis bi buñ ko jëlee woon.
Waa léegi, waa, xaaral rek, xaaral, dina ñëw foofu yëpp, di nga wax yëpp. Di nga wax yëpp. Don, hello? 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 Yeah, nekke speaker la, speaker laa la def nag, nakam, yaa ngi ok? Hello?
Ok, sister ɲiŋ fele.
Ok, ok, sister, ɲaadi lem, i be kuuliŋ?
Haa, m be yaa, ɲaadi?
M be kuuliŋ, yeah. Ok, n lafita like, comme i ye a explain n ye, like, muŋ ne be keriŋ, aniŋ problème o ɲiŋ muŋ ye a loŋ, what is going on, like, aniŋ Sparky kuwo la, aniŋ muŋ be taa kaŋ, you understand? Because, like, ali ye a explain n ye, bari nte lafita a ye bo atolu faŋo daa kono, Sparky ye ali moyi, Moolu ye, moolu Gambianolu ye, moolu ye a loŋ muŋ ne be taa kaŋ, you know.
Okay. Okay, anyway, ɲiŋ a keta ɲaamiŋ. Lamin na baŋo ɲiŋ GoFundMe yeleta. So, GoFundMe yeleta le, moolu ye donating ke jee to. But
I la network wo ɲiŋ. Hello?
Kartel, kan moo nekk di wax ni?
Ku amee doomi Lamin yi.
Fatou.
Free ɲiŋ na Gambia.
Yeah. Okay, okay. Saayiŋ ite diyaamu noo, Sparky be moyi kaŋ baake.
Okay.
Okay, m be wo le la, Sparky, nte fo nene niŋ Sparky diyaamu daal. Bari a meeta. So, a keta wo le ɲaama, GoFund ɲiŋ. Kabiriŋ a ye a yele, kodoo ɲiŋ sotota jee le. But before GoFund ɲiŋ faŋ ka i la kodoo ka naa use, Gambian government naata intervene jee le. Wo le naata kodoo ɲiŋ joo, puru i naata naŋ. So i naata a fo, okay, saayiŋ GoFund fanaŋ be jee le, kodoo sotota jee le. I batu kodoo ɲiŋ woto, i ye naa dii Lamin na diŋo la, Lamin ye diŋo soto jaŋ to le. A la diŋo banta buloo kono, a la first diŋo banta buloo kono, miŋ ye a loŋ kabiriŋ a be 2 years, a banta a la buloo kono, kabiriŋ a be sanji 2, a banta a la buloo kono.
Yeah.
For right now, hani saayiŋ a be n buloo kono jaŋ ne fo. A la second one o ɲiŋ, family bee maŋ wo loŋ juuna, recently le wo naata loŋ. But Lamin ye dindiŋo ɲiŋ accept le, before a ka baŋ. I ka a fo niŋ a ye a loŋ na ko a baŋ, because a maŋ a loŋ ko a baŋ na at that time. Dindiŋo ɲiŋ kabiriŋ a ye a accept fanaŋ, a naata a la kumoo fo nte ye le, a ye a fo n ye ko dindiŋo soto, so nte fanaŋ naata dindiŋo ɲiŋ taa koteŋ ŋa a accept. But dindiŋo ɲiŋ a be minnu buloo kono, hani saayiŋ a be wolu buloo kono, but anything nte ye a fo comme niŋ i sulata a la, niŋ n si a maakoyi noo jee to, m be a ke la le. And before Lamin faŋ ka baŋ, hani a ye domandiŋo soto pour ka a ke a diŋolu ye. A ka naa, a ka a fee naŋ n ye le, n ɲanta ka miŋ dii wo la, ŋa a dii wo la, n ɲanta ka miŋ dii a la. Aniŋ a la ɲiŋ doo
fanaŋ. Sister, i be m baa la le, i ye taa straight problemo ɲiŋ to rek,
haa. Straight to the problemo ɲiŋ be ɲaamiŋ, Spark, kodoo ɲiŋ, i naata GoFund ɲiŋ, i naata a fo ko a ye dii Lamin diŋolu la. But Lamin na dindiŋolu, i la guidance mu nte le ti, kodoo ɲiŋ ɲanta ka naa naŋ niŋ nte la karoo pour ŋa a muta, pour ka niŋ dindiŋolu sulata miŋ na, ŋa a ke niŋ wo kono le. After time, kodoo ɲiŋ, Sparky ɲanta ka a dii n na uncle la, bari n na uncle naata a fo Sparky ye ko pour ko a ye kodoo ɲiŋ muta, baa ate le GoFund ɲiŋ yele. So, Sparky kodoo ɲiŋ naata tara ate la buloo kono. Bari kodoo ɲiŋ ɲanta ka naa waatoo miŋ fanaŋ na, kodoo naata naŋ ne, bari 900 euro, wo le naata naŋ. Kabiriŋ Sparky ɲininkaa, Sparky naata a la problemo fo ko, kodoo be a buloo kono a la account le to, but a naata some issues soto la with his wife. Kodoo ɲiŋ naata duŋ wo kuwo ɲiŋ kono, i naata a bondi a la account. So after musoo ɲiŋ fanaŋ naata kuwo ɲiŋ kalamuta, ŋa a loŋ through us, musoo naata a loŋ miŋ be keeriŋ, musoo naata a fo ate maŋ lafi ke feŋo la. Musoo ko ate be 1000 dollars, 1000 euro joo la le. Bari a naata 900 euro le
joo. Sister, i be a ke la domandiŋ domandiŋ, i ye diyaamu ko moolu ye understand baake. Muru kooma comme a taata ɲaamiŋ baake.
Kartel, xaaral ma, xaaral ma clear part bi nii rek.
Waaw, Sparky, xaaral rek, di nga clear everything. Sparky, xaaral rek, dama bëgg kii mu finish. Moom tamit mu déglu la, nga wax yëpp mu jeex, ñu organise live.
Déedéet, déedéet, xaaral ma clear, xaaral ma
Waaw, xaaral mu pare rek. Xaaral Sparky, xaaral rek mu pare, xaaral rek. Ok, ok, explain.
Jox ma benn 1 minute. Man,
Waaw, Sparky, Sparky, xaaral rek.
Ma jox la benn, jox ma benn
Sparky, xaaral, xaaral, xaaral kii mu daaneel mu pare rek nga wax.
Waaw, xaaral.
Waaw, xaaral rek.
Ma ne nga jox, ma ne nga jox ma Jox ma 1 minute, ma clear loolu, after nga wax.
xaaral ci, lam nekk. Waaw, léegi xaaral, soo paree nga wax. Su paree rek nga wax. Su paree di nga wax.
Dama bëgg a clear part bi.
Moom tam dina la déglu. Da nga bàyyi mu pare. Yow moom su paree, yow nga déglu ko. Because yow soo waxee
moom, man dama génn.
Waa, léegi xaaral rek.
Waaw, xaaral ma clear part bi ne kata, da nga bëgg a
Waa, léegi xaaral, léegi mais da nga koo may mu wax, mu daaneel nga wax. Just wait. Okay, sister, explain. Sister.
N ko.
Okay, okay, haa.
Kodoo ɲiŋ. Os le ɲanta ka naa nuŋ last year, banna. Os naata naŋ before banna, some days before banna, Os naata naŋ. But before Os bi naa naŋ, ntolu niŋ Sparky ye kodi kuwo ɲiŋ diyaamu le. Ko kodoo ɲiŋ bi naa la ɲaamiŋ. Bari itolu naata, Sparky naata a fo ko a la kodoo ɲiŋ a be ate le buloo kono. Bari a be a la account le. So a la account fanaŋ, a niŋ a la Anyway, maybe,
A jelu le bi jee? Ok, jelu le bi jee, a ye jelu le fo atolu ye ko wo le bi jee?
Kodoo ɲiŋ i ko a ye nte ko 5000 euro le ti.
5000 euro, ok.
Haa, bari nte, kabiriŋ a ɲolu ka naa naŋ, Sparky la musoo ko ate be 1000 euro joo la le. So Sparky naata a fo ate be kodoo damaŋ damaŋ joo la, ate be 500 euro joo la naŋ ne.
Bari wo, out of wo 500 Sparky taa maŋ naa naŋ. Musoo ɲiŋ.
No, i ye a loŋ nte lafita ka N lafita ka muŋ understand.
muŋ naata na nine.
Sparky ko atolu ye ko kodoo ɲiŋ mu 5000 euro le. So wo 5000 euro, Sparky ye wo dii atolu la fo Sparky ye muŋ ne fo atolu la, pour moolu ye a loŋ?
I ko Sparky ye a ke ɲaadii?
Kodoo ɲiŋ, Sparky ye a dii atolu la 5000 euro ɲiŋ fo a maŋ a dii atolu la? Moolu lafita ka wo fanaŋ loŋ. Pour a ye seneyaa.
Sparky maŋ kodi dii ntolu la de. Os le naata naŋ last year. Last year a naata naŋ a ye banna saloo ke jaŋ Os. A ka Os miŋ too fo. Wo niŋ 900 euro aniŋ wo le naata, 900 euro aniŋ wo le naata naŋ Sparky la musoo ɲiŋ. A la musoo. Wo le wo 900 euro dii a la, Sparky maŋ kodoo dii ntolu la. Kodoo ɲiŋ i ko a la musoo le, i ye miŋ fo, i ko a la musoo, wo le wo 900 euro ɲiŋ dii Os la. Os niŋ wo le futata naŋ jaŋ to. So niŋ Sparky naata diyaamu, a ko after saloo, wala the following month, a be on the 4th or on the 3rd, a ye wo maafaŋo le fo niŋ n maŋ ɲina. A bi naa 500 euro kii la naŋ ne. Bari since then, n maŋ a moyi feŋ na, n maŋ feŋ moyi Sparky la karoo. Fo Sparky ko nte faŋo ye n na ID card send a ye. Fo ŋa n na ID card send a ye. Bari kabiriŋ ŋa wo send a ye, whether a ye a soto le or not, a maŋ a fo n ye haa, ŋa a soto le or not, wala ɲiŋ noo ɲiŋ taa, a maŋ feŋ fo n ye. Fo n be bii miŋ kono, n maŋ a moyi, n maŋ kodi je, a danta wo le.
Ok. A be kuliŋ. Saayiŋ ite se lamoyi doroŋ, loo jaŋ, Sparky, comme kii lu mu nekk di explain. Mu ne, xaalis bi was 5000 euros. So, waaye yow danga ko si jox 900 euros. Us nga ko jox, Us nga ko jox. Waaw. Mu ne sa jabar.
I don't know whether it's his wife or his ex. 900 euro.
Waaw, uyu ma.
Waaw.
Os mu ngi si line bi léegi nii. Os, yaa ngi ma, Os, i be a moyi, i be live ɲiŋ moyi kaŋ ne baŋ?
M be a moyi kaŋ ne, yes.
A ɲininkaa baŋ fo ɲiŋ mu Os la voice le ti baŋ, fo a maŋ ke Os la voice ti.
Os.
Yeah.
Ok, Os, i be sister ɲiŋ moyi kaŋ, a be muŋ fo kaŋ,
Haa, m be a moyi kaŋ a be meŋ fo kaŋ.
Sister ɲiŋ ko i ye 900 euro le samba jee.
Yes, tooɲaa.
Ok, a ko tooɲaa le wo ti. M batu. Katel. Katel.
Os.
Oh, Katel, i lamoyi baŋ?
Os.
I lamoyi, Os be lamoyi kaŋ ne, aniŋ nte fanaŋ, let me explain. Kabiriŋ kodoo ɲiŋ.
Yeah, haa, saayiŋ n lafita ka Os le ɲininkaa. Os, i ye 900 euro le samba jee fo?
Yes, ŋa wo le samba jee.
So, jumaa le 900 euro ɲiŋ dii le?
A la Sparky la wife, wo le 900 ɲiŋ dii n na. A lafita ka 1000 o dii n na nuŋ. But after a ye promo soto, so a naata 900 ɲiŋ dii n na. N niŋ wo le taata fo Gambia, ŋa a dii Fatou la.
Ok. Ok, yeah, saayiŋ i ye a loŋ ntolu lafita ka muŋ loŋ. So, 5000 euro ɲiŋ, muŋ ye a loŋ Gambianolu ye wo donation, wo kodoo ɲiŋ le.
Saayiŋ i lamoyi saayiŋ, let me, m ŋa wo clear. But i lamoyi, i lamoyi, i lamoyi, i lamoyi saayiŋ nte ŋa wo explain.
Ok. Ok, Sparky, léegi explain.
Os be moyi.
Léegi des na 4100.
Os be moyi kaŋ ne. Os be ali fanaŋ moyi kaŋ ne. Os, kabiriŋ ŋa kodoo ɲiŋ bondi 5000 euro, n maŋ kodoo bondi 5000 euro ŋa a dii i buloo kono baŋ, ko pour i ye a kii family ɲiŋ ye?
Haa, i ye a loŋ ne, kumoo taata a sutiyaata nte saayiŋ.
No, no, i batu rek. Let us clear this. Kabiriŋ ŋa kodoo ɲiŋ taa, niŋ maŋ sii ŋa kodoo konti 5000 euro ŋa a duŋ i buloo kono. Ŋa a dii i la.
Sparky, wo is true, but after ŋa a murundi.
A ye kodoo ɲiŋ murundi n ma naŋ koteke, i lamoyi, i lamoyi, m batu ŋa ɲiŋ dulaa clear. A ye kodoo, niŋ Os be telephone to, guys, m be miŋ fo kaŋ. Kabiriŋ ŋa kodoo, donation ɲiŋ kabiriŋ ŋa a taa. Ŋa kodoo ɲiŋ bondi le, ŋa a dii Os la. 5000 euro. Niŋ Os la konti moto kono, 5000 euro ŋa a dii a la, n ko a ye ko, a send Lamin na family ye. Os niŋ kodoo ɲiŋ taata, the next day a niŋ kodoo ɲiŋ murunta naŋ. A ko n ɲe Sparky, 5000 euro ɲiŋ a fele. A ko n ɲe ko bari n maŋ lafi, a ko n ɲe ko baawo i ko ite le ye GoFundMe ɲiŋ yele. Kodoo ɲiŋ a murundi, a be nice la le, pour i ye kodoo ɲiŋ, ite faŋo ye a sendi Lamin na family to. N ko a ye ko Os, n ko a ye ko nte la musoo ko ɲiŋ mu furee kodoo le ti, a maŋ lafi faŋ ŋa a tara, a ye tara n na buŋo faŋo kono. I lamoyi de. 5000 ɲiŋ, kabiriŋ ŋa kodoo ɲiŋ bondi le, ŋa a dii Os le la, ŋa a konti, ŋa a konti 5000 euro ŋa a duŋ a buloo kono, n ko a ye ko, a ye a send Lamin na family le. The next day, Os ye kodoo ɲiŋ murundi n ma naŋ. A ko n ɲe ko, i ko, kodoo ɲiŋ pour ite faŋo ye a send, because ite le ye GoFundMe ɲiŋ dadaa. N ko Os ye ko no, n na musoo ko, ɲiŋ kodoo, n kana kodoo ɲiŋ, n na musoo ko, Kodoo ɲiŋ,
Mun ngaa wax Olof, loo bëgg, mun ngaa wax Olof wala Soose, lu la neex rek.
N ko a ye ko n na musoo ko, kodoo ɲiŋ mu furee kodoo le ti, a maŋ lafi kodoo ɲiŋ ye tara n na buŋo kono. Fenke ko ɲiŋ ko, Os ko ɲiŋ ko ne, but a try rek ite ye a send. N ko a ye ko, okay. So the second, m be a fo la ɲaadii le. So then the next day, wo ye a tara n niŋ Lamin na family be group o kono. Ŋa group chat o le yele, n niŋ Lamin na family ka diyaamu le almost every day. Lamin baamaa, Lamin na sister, Lamin na uncle. I be wo time o, i be problème o le kono. I dammaŋolu be problème o le kono. Lamin na family bee, they were all fight every day, moo seven, moo five, wolu le ka n call. Kodoo kii n ɲe naŋ jaŋ, kodoo kii n ɲe jana, kodoo kii jana, kodoo kii jana. N ko i ko, hey, nte maŋ a loŋ n be kodoo kii la jumaa le. Every day moo kutoo le ka n call, kodoo kii naŋ. So Lamin baamaa, Mariama, a lafita pour ŋa kodoo kii Lamin na brother le, i ka a fo miŋ ye, o sa too duŋ faŋ koteke.
Mansour.
Mansour. Lamin baamaa ko ŋa kodoo kii Mansour le. Lamin na uncle ko n kana kodoo kii Mansour le. Family dammaŋolu be keloo la. N ko i ko saayiŋ nte be miŋ ke noo la, wo le ɲiŋ ti ko, n maŋ lafi kodi kuwo ye duŋ n niŋ moo teema. The only thing what I can do is damaa jël xaalis bi, ma dem dugal ko si banque bi. Saa yéen i neen soo leen pare.
Sparky.
Waaw.
Doguma la de. Dangaa jël xaalis nga dem def ko si banque bi. Xaalis bi moo warutoon a dem si banque bi. Xaalis bi, comme que yaayam contact na la.
Ma ne.
Jox ko yaayam.
Waaw, léegi,
Kartel, xaaral, Kartel, xaaral. Léegi ana xaalis bi, nañu wax.
Kartel,
déglu. Waa léegi, waa léegi, déglu leen ko, déglu leen ko.
Déglu Kartel. Kartel, xaalis bi man dama leen koo jox. 5000 bi dama ko génne jox leen ko. So ñoom nen dañoo am problème, family bi ñoom neen dañ doon xeex. Oncle Lamin bi, yaay Lamin, ak keneen ak keneen, mu every day, five different number ñoo ma dee call, kaari kodoo kii kaari, demal si yónni xaalis kale. Ma ne leen man mënumaa yónni, yéen seen family man xawma leen. GoFund rek laa leen defal. Te xaalis bi mu ngi nii. Soo leen paree si seen problème si, soo leen décider kan laa jox xaalis, ngeen wax ma ko, ma yónni ko ko. And which I have every right to do that. Because xawma seen family, xawma fa kenn, yaay bi every day mu ngi maa call, waaw, yónni ko Mansour. Mansour mu ne ma, déedéet, naka oncle mu ne ma, bu ko jox Mansour, because Mansour xale bu ndaw la, pour nga jox ko xaalis bi, because Lamin dafa am ñaari doom. Benn doom mu ngi si family bi, beneen doom bi mu ngi si sister bu nekk di, bu jógee di wax léegi léegi nii. Understand? So man, bu ma jëlee xaalis bi, bu ma amee waatee xaalis bi, every day ñoom almost 2, 3 months, after 2 months or 3 months, ma call leen back, ma yónni WhatsApp group, si WhatsApp group bi, ma ne leen yéen, naka la seen affaire yi xaalis mel, because it's almost 2 to 3 months. Yéen i neen yéen a ngi xeex si affaire yi xaalis bi. Kan laay yónnee xaalis bi? Ñoom i neen ñu naan, ñeneen ñi di ma wax ne waaw, yo, Mansour moo ko jël, oncle bi mu ne ma bu ko yónnee, oncle bi mu ne ma léegi xam nga la, téye fa xaalis bi ba affaire bi su clear nga yónni ñu xaalis bi. Xam nga, man tubaab laa nekkaloon before. Ñu am doom. Maa ngi woon si affaire court case laa nekkoon. Xam nga, ak suma tubaab bi balaa maa takka suma jabar. Xam nga. So, you know, dañ after ñu seize suma account, ñu seize suma doom yi sa account bu ma leen ubbil, ak xaalis bu ma amoon si account, ak xaalis bu ma liggéey yëpp, dañ ko block yëpp. Understand nga? So, after time boobu laa amee problème yi xaalis boobu noonu. Time boobu la seen problème yi xaalis, xaalis bu ma save on through my name, ñu jël xaalis bi. Understand nga? Waaye balaa loolu, it was 3 months, te xaalis bi dama leen jox, ñu delloowaat ma ko te 5000, te ku ma ko jox, Os, su fekkee ne maa ngi fen, du ma bàyyi ma fen. Os mu ngi nii, he is online. Waaye ñoom buñ ma joxee.
Non, waaye yow, bro, su banque bi seize xaalis, dana ko delloowaat.
Boots, xaaral.
It's not fraud money. Xaalis boo xam ne
Waaw, naka lam tuddaat, Uncle Boots, may ma fii ma laaj ko.
Child support thing la woon.
Dinañ ko delloo de, waaye yi fi child support Dañuy
nañ ko delloo.
Waa léegi, bala nga déglu leen ma, please, bugguma wàcce kenn si live bi, please, dama bëgg ngeen déglu ma, ku ma wax nga wax rek nga wax, ku ubbi sa mic bi te waxuma la nga wax, dama laa wàcce si live.
Child support bi la, child support bi moo tax ñu jël xaalis boobu noonu.
Waa léegi, naka lam tuddaat, Sparky. Xaalis bi for the first place, comme que yaayam contact na la pour nga jox ko xaalis bi. Xaalis bi waruloo ko na jox kenn ku dul yaayam.
Waaw, First.
for the first place.
Ok.
Waaw, yaay.
Xaaral ma clear boobu. Os mu ngi, Os moo bokk ak ñii. Os moo leen.
Waa léegi de, waaw, Os su bokkee gaay sax, waaye yaay.
Uyu ma rek, uyu ma, uyu ma. Dañ man bu ma amee woon xaalis bi, bu ma amoon xaalis bi, Os, naka yaay ki, naka Lamin ak yaayam, they don't have good contact before. Lamin, soo gisee problème yi Lamin ñun ak su bu ma amoon lu ma jota, lu ma déggoon, Lamin ak yaayam, they were not even into contact.
Kartel, can I say something, please?
Yeah, Yeah, Mr.
Sparky, can I say something, please?
Sonko.
Yeah, okay, Mr. Sonko, you can speak.
Thanks that you are here.
Okay, let me just wrap this thing up. Okay.
Okay.
You know, because, okay.
Yeah,
Kartel, I was the founder of that group, WhatsApp group.
Thank you. Yeah.
Okay, I in fact bring all of these people together.
Yeah.
Okay. What happened was, as usual, when somebody die here, and Lamin Toure case was known to everyone, how he died. Okay. Every Gambian, regardless of where you are living in this world, we all know what happened to Lamin. So I don't even want us to go to Lamin's story. Okay. May his soul rest in perfect peace.
Moom tamit bokkoon na si ñu doon contribute.
Exactly.
Déedéet, dañ contribute te ñoom ñoo doon taxawal xale bu góor bi ba xam nga ban Lamin la, ban problème la.
Balanka, tëjal sa mic bi, please. Balanka, please, respect, please. Nit yi wax, bu kenn ubbi sa mic. Mr. Sonko, you can speak.
Yeah, Kartel. So basically, what I am trying to say is this. So when Lamin issue happened, okay, I was first contacted. This is TikTok, yeah. Hopefully, everyone is here watching. I was first contacted by Fatou Jawane, Sister Fatou Jawane, the makeup artist from Italy. Okay, when Fatou Jawane contacted me, you know, and then we had a conversation. And if I remember, if my memory serves me well, Fatou Jawane was already in contact with the mother. You remember when it happened, Fatou Jawane had an interview with Lamin's biological mother. At the time, I did not even start getting involved in the case. Okay, so when Fatou contacted me, Fatou joined the family members. That's how I get to the uncle, and then that's how I get to Sparky. Of course, I know Sparky has a brother and has somebody who is helpful in the internet, something like this. So what I advised them was is for transparency purpose, you know, and the best way, the best method to help the late brother Lamin Toure is let's create a WhatsApp group quickly, whereby family members of Lamin Toure, we the helpers, and every Gambian who is interested to help, come together in this WhatsApp group. Let's share ideas. In that WhatsApp group, I gave them ideas and opinions how we were able to return many dead bodies to Gambia. I personally participated about 24 dead bodies from 2017 to date to return to Gambia. So I gave them different suggestions in that group. Everyone, Lamin mother, Lamin biological sister, you know, and many, many people, uncles, everyone, even German activists, ñu nga xam ne they were part of the struggle to help us. Okay? So when that whole thing started, then my suggestion to the group, I suggested the GoFundMe. I said, in order to collect money, it's not going to be fair for people to be sending money to Yaya Sonko's account or Sparky's account or to F Jane's account. Let's open a GoFundMe. GoFundMe is very transparent. Any butut, any person, any individual, even if it is anonymous, if you donate to that account, people see it directly. Everyone see it. We all know the amount. We all know. And GoFundMe, when you achieved your objective, like if you said we are seeking for 5,000 euros or 6,000 euros, as soon as you achieve that target, you get your target. When you are withdrawing, when you withdraw, even if it comes to your account, they clearly indicate the exact amount that is deposited in your account. In fact, before that deposit, you will receive an email. That email will describe how much GoFundMe deducted from the money and what is the balance. The balance that should be deposited in your account. I told them GoFundMe is very, very transparent. Nobody can steal GoFundMe's money. You will only steal it deliberately if you want. I mean, with regards to GoFundMe. Because the families are aware, they will be fully aware of how many euros was collected or gathered together in that GoFundMe. So, you know, when we started that, the GoFundMe went very successfully because we all know the story of Lamin.
Yeah.
Gambians, you know, people from everywhere in the world donated. And within days, I would say, we hit the target. During that process, I myself, again, contacted, no, sorry, the Gambia embassy in Brussels contacted me. Because, you know, they know my involvement when it comes to Gambians in Germany.
Yeah, yeah.
I explained to them all what I know from that story, from the police side of the story, the eyewitness side of the story, and what the family, and Lamin's former partner, Sylvia, okay, what all of them narrated to me. I explained this to the government through the Gambian embassy in Brussels. Then they informed me, and I informed them about this group. This WhatsApp group has already been created. I equally updated them that there is a GoFundMe going on already on behalf of Lamin. Okay? So I put Sparky in contact with the Gambian deputy ambassador in Brussels. His name is Honorable Musa Kamara.
Yeah.
You know, so we were going like that. You know, there was a teamwork, a complete teamwork at the beginning. Everything that we supposed to do, we discussed it in that group. The demonstrations, everything. This group includes even lawyers, German lawyers. So it was so transparent and it was going perfectly well at the beginning. We came up to a stage, okay? At the time, I was already in contact with the Gambia government personally. And they were telling me all the strategies they were doing, in fact, to help. Anything they told me at the time, I bring it to the group, inform Sparky and everyone in one go that Gambia government said this and this and that. Sometimes I will even send their messages in screenshot format or in through voice messages. Okay? So there was complete transparency in the issue. So when we had had that money, okay, we also have this Islamic burial institute in, I think, Hanover. I went there. I went there to Hanover, you know. Of course, Sparky, the uncle of Lamin, you know, and many other Gambians drove to come there too, to that burial. We all met there.
Yeah.
They presented Lamin dead body to us. You know, and then I came with the deputy ambassador, the Gambian deputy ambassador in Brussels also was in attendance. So when that day, the deputy ambassador, the Gambian deputy ambassador in Brussels informed us that, in fact, the Gambia government already ordered the Gambian embassy in Brussels to take the cost of transporting Lamin dead body to Gambia. Okay? So when that was announced, again, we announced, because I was there, Sparky was there, and other Lamin's uncle was there. We announced this in the WhatsApp group so that Lamin family also will get the message that, in fact, the Gambia government, they instructed the Gambian embassy in Brussels to take care of this cost. They asked, Musa Kamara, the deputy ambassador, instructed me to tell the group, that executive group, to halt on the payment. Let us not do any payment. They will let us send them the bill. We again informed the burial service to give us an invoice. That invoice should be sent to the Gambian embassy. They sent Sparky this invoice. They sent me this invoice, and I advised them to send this invoice to the Gambian embassy in Brussels. The burial service in Hanover sent this invoice also to the Gambian embassy in Brussels. At some point, I asked for them to be in direct contact with the ambassador in Brussels, so that, you know, it's all about transparency. Then that's how the money was paid. As soon as the money was paid, the embassy sent me a screenshot of what was paid to these people in their account.
And as soon as that payment, I got that screenshot, you know, I forwarded to the WhatsApp group that the transportation cost for the late Lamin's dead body to Gambia is completely covered by the Gambia government. Okay? Before that, before even that, what was said in the group was, let's use this money because we don't even know. I remember Sparky was even saying that we don't even know. Sparky was in haste to pay the money at the time. We don't even know if Gambia government will do this or not. Sometimes they say things that they don't know. I said, no, they will do this. In fact, all these things I am telling you are in audios, were in the WhatsApp group, and the WhatsApp group still exists. Those audios still exist. Okay? I told them, in fact, look, what you guys are claiming here, that let's just take this GoFundMe. GoFundMe takes time before you withdraw it. The uncle is here listening. Spark is here listening. I told them, if, you know, even if Sparky get the target through that GoFundMe, if I remember, if my memory serves me well, the GoFundMe was not, yes, we asked, Sparky volunteered to say that he will open the GoFundMe, but the GoFundMe was not opened by Sparky himself. What I am saying here, anybody can go and verify it because the GoFundMe, if you can Google it, GoFundMe Lamin Toure, you know, probably you will see it. Okay? Because GoFundMe, if If
Let me check it.
No, Yaya Sonko.
Yes, yes.
What, can I say something there? Well, miŋ ye GoFundMe ɲiŋ yele, nte le ye a file 100% ko.
Exactly. GoFundMe ɲiŋ yele. We are in the same line. We are in the same line. Yeah. That's exactly what I'm saying.
But so the GoFundMe, no, I'm just saying.
Group. No, yeah, I understand you, bro. I understand you. I'm not here to blame you. So, you know, so the GoFundMe, Sparky volunteered to say that he will do the GoFundMe, but then he instructed somebody because the GoFundMe clearly said that the, you know, GoFundMe, if you create it, it clearly indicates who is the organizer. Who is the organizer? So you can see clearly it was not opened by Sparky, but probably Sparky instructed one of his friend or his close buddy to open this GoFundMe on his behalf for the group, which was perfectly done. Okay?
Okay.
So now,
okay, okay. Fortunately, I see the GoFundMe.
Exactly.
I Google it, I see it. 4,228 was the amount.
Okay. So where the problem came is where the problem started.
And where okay, yeah, wait, wait. Yeah, let me clear that too. This 4,200, the rest of the money is from me and my wife, just to make that clear. And Yaya Sonko, I told you before, kabiriŋ m be 500 ɲiŋ kii la jee, ŋa a fo i ye le ko m be 500 euro kii kaŋ Lamin na dead body puru n na feŋko, puru n si dead body samba noo ɲaamiŋ before the embassy will take place. If you could remember.
Okay, so yes, exactly. So, Sparky, you know where, sorry, Kartel, you know where problem started coming in regards to this money? Is When the Gambia government take the entire cost, I was shamed.
No.
Then why did I say that I was completely in shame? Because what happened was, like we said now, what are we going to do? Are we going, you know, with this money? I raised that question there. Okay? Then ideas start coming up from the family. Lamin's late family. The mother came up with an idea. The sisters came up with an idea. Uncles with an idea. So it was full of ideas from the family. People like us who were helping them, including Sparky at the time, we all kept quiet. We leave it between them. I would not say what happened between them. I will not go for that. That's their family matter. So it becomes a problem, a big problem between them to who should be the custodian of that money, who should receive this money. It become a big problem between them. Okay, they start saying so many things to each other, basically. So many, many things revealed through that conversations. Okay, so I mean, from there,
Kartel, Kartel, xaaral ma ñëw 1 minute, xaaral ma ñëw 1 minute. So because xam nga man yóbbu naa seven people ñu dee Gambia. Man def naa GoFundMe, ñëpp xam nañ loolu. Ok, man su ma defee GoFundMe, brother, the money I have, dama dee call boy bi yaayam wala janxa bi yaayam. Mu ne ma yónnee ko diw sangam, ma send ko diw sangam, I'm done with them. But why do you keep the money? Yaay bi mu ne yónnee ko Mansour. Why you keep the money? Yaay bi moo jur doomam, yónnee ko Mansour. Yónnee ko Mansour. Man, bro, yóbbu naa seven people Gambia, two from Germany. I have no problem. Kenn musuma ut.
Because man ma dee call sa yaay. Ma ne ko, ah, mère, lii leen am. Non, déglu rek, Sparky, déglu rek. Mu ne ma ne, yónnee ko diw sangam. Yaay bi mu ne ko yónnee ko Mansour. Waaye def la yónnee ko Mansour.
Waaw, la uyu ma rek. Yow yaa ngi
Okay.
Ah, because man, I have been doing this as well. Man ko def ba tey. GoFundMe def naa ko ba sonn.
You can be doing it thousand times, bro. What I'm saying
Bro, waaye yaayam moo jur doomam, mu ne la yónnee ko Mansour. Why you keep the money, bro? Why you keep the money?
Uyu ma, uyu ma, the family,
Kartel, can I continue? Kartel, can I continue so that I want
man family bi sax.
This. I want to
Man family bi dañ ma wax ne Waaw, xaar, mun ngeen maa jox time, let me say something.
Déglu ko, déglu, déglu ko rek.
Man, mun ngeen maa jox time wala man ma wàcca, because this is, you know, it's now I'm getting really mad because of just helping out, and now they want to make me the victim.
Okay.
Ye moolu maakoyi, i lafita i ke la victim ti. What is that?
No, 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 Sparky, nobody will put you victim here. We just want to know.
Guys, ɲiŋ la family.
Then from there we continue.
Ɲiŋ GoFundMe ɲiŋ, a taata, it was 4,200. 5,000, nte le ye n na kodoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a dookuu n taroo la, ŋa a lafaa kaŋ pour 5,000 o sii. Aniŋ nte family ɲiŋ maŋ a fo i ye ko, n ko i ye le ko this 5,000 euro, instead of 4,000, n ko i ye le ko 5,000 euro, hani waatoo miŋ na i ye dead body ɲiŋ samba. Dead body kabiriŋ i be a samba kaŋ, I was there. Dead body, dead body waatoo miŋ na m be a taa la, none of his family was there. I was there.
Kartel, what I want to say is, what
Ñu xam ne seytaane moo ñëw de, waaye next time.
No, there's nothing like seytaane. There's no next time,
nga yónnee ko Yàlla rek, that's it.
Okay.
Next time.
Let Sonko continue, please.
Let me just complete here.
Yes.
What I just want to say is, in fact, you know, the sister, you know, ku ñëw si line bi, you know, ku wax affaire bi, you know, the sister who explained this matter already, okay? You know, there is a big misunderstanding. Very big misunderstanding. Man, I never knew this money still is in the hands of Sparky. Wax dëgg Yàlla, I never knew that, you know, and because for me, I thought that this was, you know, everything was completed. But where the misunderstanding started was, Lamin said that this money should be given to Lamin's official ex-wife in Germany. You know, yes, I understand what our brother, I think Boobs is saying, that, you know, the mother said this, you should give it to the mother. But the law, there is a law. Lamin was officially married here in Germany.
Yaya, Yaya, ite m baa la, i ye GoFundMe ɲiŋ confirm n ye through Google, because na GoFundMe muŋ je nuŋ jaŋ, that was 4 years ago. I don't think that one is Lamin, the same.
A maŋ kiliŋ. So, okay, mba,
No, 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 Kartel, after you collect the money, they go shut down there. After they pay out.
No, no, no. But soo ko Google, but we need to know the screenshot of the
Well, the screenshot,
GoFundMe is not, GoFundMe is not shut down. You can see everything in that GoFund. And I have no
Sparky, can you please provide for us that thing?
Yeah.
It's been a long time. I have to look it on my other phone because lii phone bu ees laa amee, beneen phone laa amee.
Yeah, because balaa gis Balaa gis
I will send it to you. 4,000, I will send it to somebody to send it to you. I will do that. Don't worry. Let me just
Carter, Carter. To make it short, yeah. Ñi wax leen family Lamin ne man ma ne dañ ma beeta. So if they are listening, the time I put into this thing, xawma ko sax, Lamin in person, Lamin bu mu doon dund man musuma koo gis. Xawma ko, I just did it just because I'm a Gambian.
Yeah.
I spend in my money, I spend in my car, I put in my car, I take in my car, driving from Bielefeld to Hanover, taking, you know, making demonstration plans, taking free times at my work, whereby I have to feed my family. Pour jàppale nit, family member bi, Lamin la family, moo ti jee miŋ ye a loŋ ko a be a fo la ko, I was here with these people, we did everything. Ntelu le i la furee taa, i diŋolu samba naŋ, ŋa a dii i la de, but the down work they have, they don't know anything. If it, labaŋ fo, they were threatening me, i ko, niŋ n maŋ kodoo ɲiŋ taa ŋa a dii moo doo la, a to Lamin diŋolu be koridaa fula le kono. Nte, I was, nene maŋ family je that are on, minnu ye a loŋ ko, like, they are not grateful. Tell them that me, a fo family ɲiŋ ye ko, nte ko.
No, Sparky, Sparky,
they are very greedy and
No, Sparky, doo mun a wax loolu, Kartel boy, mute ko boy, du mun a wax loolu, Kartel boy. Gars yi ko déglu boy, du mun a wax loolu boy.
Please, please.
yeah,
Sparky, nañ rafetal rek.
Sparky, please.
Let's do it mu nice.
Kartel, Kartel,
yeah.
Bro,
yàgg nañoo déglu, yàgg nañoo déglu si suuf nag, Kartel. Xam nga léegi nag
Bala nga mënuloo wax de. Tëjaaleel sa mic bi rek.
Saa waay dafa am lu mu wax. Mu ne moom
Kartel, let me just finish this. Let me just finish, man, ma wàcca, you know.
Sonko, Sonko, ñu ngi la may nag, may ñu rek ñun tam ñu brief it,
please.
Waaw, baala leen Sonko. Xam nga lu problème, baala leen ma de. Sorry de. Waaye Sonko moom mooy, moo start everything.
naka la,
So Sonko lu bari mu wax ne moom Sonko moo war a clarify. Neen bàyyi Sonko mu clarify ba mu jeexal.
Waaye ñun dañ bëgg a explain tam, ñun tam dañoo dimbale Sonko, su ko defee affaire si yomba, man. Because of Paako bi dafa wax ne moom baxa bi waaw, dafa ne dafa dugal baxa bi si account am.
Kartel,
Fa la baxa bi demee si Sparky ak ndax yónnee na baxa bi. Xam nga right now, bàyyi jógee, they all beating around the bush. Let us clarify whether the money was sent to Gambia or not. That's what we want to confirm. Yes or no?
No, waaye saa
definitely come to all these things. I will definitely come to all these things if you guys give me chance.
Waaw.
Yes.
Okay, so, guys, let's organize the live. But I want to see the screenshot of the amount of the GoFundMe, you know, because some people are confusing me here.
Kartel, wax na la, mu ne nga xaar mu dem si beneen téléphone am bi mu jox la ko.
Balanka,
na nit ñi xaar.
Balanka, da jili soo ma mënee bala nga tëj sa mic bi. Soo
Na nit ñi xaar laa
wax. Di ngeen ma rey nag.
So, Kartel, okay, Kartel, you know,
yeah, I will be very happy to provide me that screenshot of the amount.
Bro, I will give it to you. I will give it to you. Xaaral ma, let me complete this rek, ma wàcc si suuf after ma yónni la. So, all these things, gis nga, you know, there was an issue, okay? Lamin's ex-wife, official ex-wife, okay? Or let me say Lamin's wife before, you know, because they were going through a court case. It was not even completely completed, okay? Kooku mu ne, kooku lu mu wax, you know, and officially from the court side, kooku mu ne xaalis bi si moom la war a demee, then mu yónni ko si lifinam bi, si doomi Lamin yi, like, Lamin diŋolu. Mbatu nga Mandinka ko nga min moy. Okay? So, a ɲanta ka kodoo ɲiŋ, wo lafita kodoo ɲiŋ, a ye kodoo ɲiŋ kii bee, a ye kodoo bee kii Lamin diŋolu ye. Okay? So, wo ye wo le fo. You understand? But then the other side also, wo le Lamin wulubaa ti, wo fanaŋ ka ko, no, kodoo ɲiŋ, let, a ye moo le too fo Mansour, wo le Lamin na younger brother ti, ko Spark ye kodoo kii wo ye. Okay? No, i ka a fo le fo wo time ali kodoo kii Mansour ye. Okay? Ɲiŋ faŋo bee doo doo ye nte call le, Lamin na wife, a la German wife, aniŋ miŋ be futuu la, aniŋ a la partner, you know, story ɲiŋ complicate le. Moo fula le be jee, you know, musu doo be jee le, aniŋ miŋ na futuwo banta, bari officially a maŋ kuntu. And then aniŋ musu doo futuuta, wo le, you know, so moo fula le be jee. You understand? So case ɲiŋ complicate le, you know, you need to understand. So, Bari wo keta ɲaamiŋ, wolu bee ko, kodoo ye taa dindiŋolu yaa.
yeah.
So Lamin baamaa ko no, kodoo ye dii Lamin dokomaa la Mansour Gambia. Lamin diŋolu be miŋ bulu, wo fanaŋ ko, wo le naata naŋ jaŋ. Okay?
Okay.
So, wolu ko
Okay, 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 yeah. I want to make this thing shortly. You understand? Like, Bama, niŋ a keta, like, nte le.
Kartel. Kartel.
Niŋ a keta nte le, m be kodoo ɲiŋ dii la baamaa ɲiŋ na. A ye tu girl family dammaa le teema.
Yeah, yeah. Nte mu Sparky faŋo ti, m be wo le ke la, ŋa n faŋo dahandi.
Yeah, a ye kodoo ɲiŋ dii baamaa la, a ye tu family dammaa le teema.
Yeah,
yeah, yeah. Spark.
Luŋo miŋ na Sparky ye kodoo dii a la uncle la. Wo de
le family dammaŋolu, they are not, i maŋ kambeŋo soto.
Haa, ko n ka wo le fo i ye. No matter what, no matter what, no matter what, Sparky, every family have problem. Every family have problem.
But this is something different because Lamin diŋo be sister miŋ bulu, wo niŋ Lamin baamaa faŋo, they were having problem, big problem. Fo Lamin baamaa ka wo neŋ. Ka fa.
Haa, saayiŋ, ka kuwolu cut shortly, GoFundMe ɲiŋ, moolu lafita ka screenshot ɲiŋ je, how much was the amount?
Okay, Kartel, nte be jii la, ala baraka ya, ala baraka ya.
Yeah, yeah, please help us.
Okay, all right, all right.
No, Kartel, Kartel, léegi kay, Kartel, léegi naka la Sparky di fay xaalis? Because Sparky moom su demee court, demul court, loolu amul def ak xaalis bii di dara.
Waaw,
léegi naka la ko fayee léegi? Naka, how to pay this money back?
It was 5,000. Okay, Nabu say it was 5,000.
Yeah, it was 5,000. I told them, ŋa kodoo ɲiŋ bondi le, ŋa a dii nuŋ Os la. Os ye 5,000 ɲiŋ taa, a ye a murundi ɲiŋ ma naŋ, because a ko, okay, family faŋo ye nte threaten.
Okay, okay, Sparky, saayiŋ moo lafita ka jaŋ wrap up rek, you understand? Saayiŋ kodoo ɲiŋ, bank ɲiŋ la freeze, you understand? I ye wo le fo. So do you provide for them any evidence? Ka a yitandi gaa la ko, n na bankoo ɲiŋ, gaa le letter
Ŋa a fo i ye, fo n ko i ye ko faŋ, n ko i ye ko niŋ ŋa a loŋ m be kodoo siki la miŋ yaa. Yeah?
Every month, m be 500 euro kii la i ye le. Fo kodoo ɲiŋ ye baŋ.
Haa, so comme for example, do you give them any proof, like, comme ka a yitandi le ko banko
M bee be nuŋ group, m bee be nuŋ, we are in a group. Hani saayiŋ, m bee be nuŋ group wo le to. Because wo le ye a tinna I'm surprised, muŋ ne kuwo ɲiŋ futandi jaŋ.
No, waaye Asal Kartel, lu mu wax, mu ne ndax banque bi dañ jël xaalis bi, ndax naka la fa demee?
Waaw, comme xam nga banque bi suñ bloqué xaalis bi, dañ laa jox letter wala dara. Waaw. Ñu won la de lii moo, lii xaalis bi mu ngi nii, dañ ko block.
Waaw.
So ndax Sparky, like, can you provide that thing for us?
Yes.
Yeah, I mean, right now I cannot provide that for you right now. Because
Kartel, mun ngaa laaj. Sorry,
Nabu, xaaral, Nabu, may ma rek.
Kartel, saa fi
Nabu, may ma rek, déglu leen rek.
Yeah. Kartel, dafa am lu ma bëgg a explain. Saa waay, xaalis bi ba mu ko ubbi pour GoFund bi, dafa bindoon, dafa ubbi woon pour place pour GoFund bi rek, ndax moom si page am la nekkoon exactly. Because of xaalis bi Ok, su fekkee ne xaalis bi dañ ko freeze sax fu mu nekk nii, moom xaalis bi fu mu doon dugga di ñëw, su amee lifin yooyu noonu, su ko génnee mu dem teg evidence yooyu noonu, teg ko, jox ko banque bi.
Non, dafa ubbi woon si GoFundMe.
Non, loolu yëpp du problème de. Xaalis, loolu xaalis, affaire xaalis bi du problème de. Léegi xaalis bi kañ lañ ko
Germany sooy liggéey fii everywhere.
Kañ lañ ko jox?
50,000 euro ci sa account. They will not just freeze it just without
Nabu, xaaral, Kartel, mu nga ne one after the other.
Yaayam, kim la wax jox ko, jox ko, ñoom ñoo xam. Bu leen neexee ñu jël xaalis bi lakka ndeyam. Yaa ngi maa dégg?
Ok,
jëlal xaalis bi nga compter ko, nga jox leen, nga set si wicc, nga jéem si. Lu leen neex ñu def ko xaalis bi. Te boo ko def na, nga téye sa proof bu dëgër kat nag.
Waaw.
Ok, ok, Kartel.
Waaw, léegi,
Kartel, so kon nañ ko,
Kartel, déglu ko rek.
Xaalis bi dinaa si jox yaay bi, man ma génne si ba mu set wecc.
Waaw, so xam nga, like, comme nga def loolu, foog naa that is the best solution.
No, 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 no. So,
boy, jarbaat, boy, Kartel, Kartel, loolu laa ko doon advice bi, mu ngi mer. Loolu laa, Sparky, loolu laa doon wax léegi, ma ne la.
Family, family,
man suma GoFundMe bi, yaay bi daa dee call, yaay bi ne ma yónnee ko Yàlla, ma yónnee ko Yàlla, ma jeexal ak moom. Yaay baa ko wax.
Waaw. Then,
But because da nga war a understand Sparky tam de. Sparky dafa wax ne sista bi Fatou bu duggoon noonu.
Boy, déedéet.
Bala ma, Kartel, Kartel.
Englishman, Englishman, nen wrap up lii rek mu jeex rek.
Waaw, waaw, déedéet, déedéet, Kartel, même rek ma jekkali lii because of fu mu nekk nii, yaay bi, family side bi, ñooñu ku nekk ngi xeex xaalis bi, te boy bi daf fi bàyyi ay doom. Loolu ngeen war a understand.
Englishman, Englishman, comme nañ xam ne ñun dañ jógee si askan boo xamante ne dëj su amee lu nekk moo dee xew, yaa ngi understand? Fii each family bu nekk am na problème, ñun ñëpp am nañ family problème. Léegi very simple and easy. Sparky mu ne dina jox xaalis bi yaay bi, wax bi nañ leen ko close fii rek.
Waaye Kartel, il faut nga may nit ñi tamit, dañ fi ñëw déglu. Nit ñi tamit ñu wax seen
Bala nga dama ko bëgg a simple and easy rek mu jeex.
Déedéet, doo mun a toog.
Ngénte bi foog gaa yi yokka, ba ñu yokka si ngénte bi rek.
Sparky su ñëwee tey fii si live bi, bokk naa si, déglu ma rek, because lu ma war a wax dama ko war a wax. Yaa ngi understand?
Dëgg la.
Sparky lu mu doon soona si problème, xam naa si dara. Boy, bu leen ma call, maa ngi live, please, you know. Sparky bu mu doon soona si lii, man xam naa si dara. Yaa ngi understand? Gis nga yéenay tamit ñun Gambien bi, ngir Yàlla ak yonente bi. Gis nga nit ki su la fa nekkalee, mu soona si yow, hey, su amee problème mu explain la, foog naa da nga war a am understanding ah. Waaye su fekkee ba xaalis bi rek, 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 comme Sparky nu mu ko waxee, Sparky, gis nga yaay bi, na gaay reyante ñoomi neen, nañ am seen family issue, loolu ñoom seen problème la. Xam nga looy def, jëlal xaalis bi, nga seet si kan nga koo yónnee. Yaa ngi understand? Nga joxe xaalis bi, wax bi mu jeex tak. Yaa ngi understand? Loolu nga war a def. Su iboo gaay reyante, ñoom ñoo xam.
Yeah, kon ma def ko noonu rek mu jeex.
Waa, def ko noonu, jeex na tak léegi. Di ngeen jot seen xaalis bi.
Def ko noonu, man bugguma daanu rab. Sparky, Sparky, bul ma jox heart attack, koolal ma yaayam. Nga ne ko defal vidéo, yaayam record ko.
waaw, jëlal xaalis bi nga Léegi jox ko yaay bi. Waaw.
Naka lam tuddaat?
Waaw, man leen laa bëgg a ñaan Sparky tamit, ah. Baala ma Kartel, 1 minute rek, baala ma rek. Sparky, xam naa right now yaa ngi frustrated, understand, yaa ngi am disappointment. Waaye ngir Yàlla, bul stop, lii bu mu tax nga stop.
Déedéet, bro, xaaral.
No, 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 bro, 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 bro,
déglu leen la, déglu leen la, am na ay problème tamit.
Bro,
naka lam tuddaat? Balanga.
Bro.
Sparky, may ma, Sparky. Badu, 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 Sparky, Sparky, may leen ma, Sparky, may leen ma, Badu, may leen ma, ma explain. Balanka, ñëwuloo fii pour nekk lawyer yi Sparky. Sparky Non, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek, bugguma laa wàccee boy, suma waay nga, bugguma laa wàccee boy.
Ma ne nekkul ma fii benn lawyer. Man, I don't care, wàccee ma.
Wait, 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 boy, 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 bàyyil Balanka, boy.
Na wàcce. Naka lam tuddaat, déglu leen ma. Non, déglu leen ma rek. Comme for example, like, Balanka ñëw fi pour nekk lawyer Sparky. Sparky mën naa waxal boppam. Nit su laajtee Sparky wala muy wax Sparky, bu ko Balanka dog. Very simple and easy. Sparky, Like, dama bëgg a wrap up lii nii mu jeex, ñëpp ñu doxi ci seen soxla. Sparky, so yow nga ne di nga jox baxa bi mère bi tëdduma, it's okay. Like, comme xam nga soo gisee problème dafa yàgga léegi 2 years ba léegi, yaa ngi understand la lii happen. So léegi ngir Yàlla rek, just do that, like, problème bii nii mu jeex, ñun ñu pare si wax bii nii yëpp mu jeex, yaa ngi understand? Because about mbiri family things ak mbiri dëj ak yooyu noonu, so dafa nekk loo xamante ne daw na yaram trop, yaa ngi understand? Ñun tamit gis nañ, like, comme dégg nañ loo explain tamit, feel nañ la, you know, they freeze your account ak yooyu noonu. Thank you so much, kontaan nañ bu baax a baax si lépp loo xamante ne moo xew. Waaye léegi ngir Yàlla rek, yow trial nga seet naka nga mun a settle this family, nga pare ak gaay, nga move on. Dara su xewatee, soo buggee dimbale nga dimbale, soo buggut a dimbale bul dimbale. It's very simple and easy, yaa ngi understand?
Yeah.
Waaw, so léegi guys, yéen ñëpp nuyu naa leen, ku nekk sa tur ak sa santa. Bàyyi leen Sparky mu wax, ma fay live bi, ñun ñëpp ñu move on. Suñu waree wax dañ fee fanaan ba ëllëg, wax bi du jeex.
Waa, doo may Nabu mu wax? Kartel, mayal Nabu mu wax.
Déedéet, man kañ Kartel mi ngi cool because man lu ma bëgg a wax xëj na yow Mariama du la neex, so kañ ko
Déedéet, garaawut, bilaay garaawut man. Déedéet.
Ok, guys, maa ngi leen di I'm thanking everybody.
Naa nit na du leen neex rek Affaire account bi moo tax ma
I'm thanking everybody, yeah. So
Waaw, Nabu, account yaa ngi bindoon 5000 moo
Sparky, def nga lu baax, Sparky. Pare yow ku la boole
Nine, it's okay to cut the long story short daal. Kartel, nañ ko bàyyee noonu rek. Because we're talking about 2 years ago. So for now, 2 years ago, if you still want to do something, you could have do it, you know. Because ñu ngi wax about the dead. The dead cannot speak.
Ok. Waaw. So let's try and do this rek mu jeex, like, so ñu seet nuñ mun a ñu moderator yi, please, bu leen pick kenn. Moderator yi, maa ngi wrap up, ngeen pick. Mariama, dafa am loo bëgg a finish?
Déedéet, man kay mun naa wàcce léegi, dama dugga rek pour
Waaw. So lu moo tax ma bëgg.
Waaw.
Sey Touré, dafa am loo bëggoon a wax?
Te soo gisee ma bëggoon a dugga si, because it's a fundraising li nga xam ne pour repatriate bodies yi nga xam ne ñi nga xam ne ñu ngi dee, gaañu outside. Ku ma xam man xam na ma ne man fooguma ne Gambia am na ku gën a mun a, ku gën a yóbbu dead body to Gambia than man. Su amee tamit dangaa compter benn ñaar si first five yi lay nekka. Te the fundraising is very difficult. Fundraising is very, man freeze nañ fi suma account so many times. Nekkut ne due to the fundraiser, because amount xaalis su ma lee fundraise yi lee dugga si suma biir banque bi. Léegi-léegi banque bi dañ koo freeze pour ñu laajte la. Sometimes ñu foog ne fraud la, sometimes ñu foog ne leneen la. Te dugga nañ si situation yu bari yi nga xam ne duñ ko fi wax. Nit ki dafa jóg pour mu dimbale. Clearly, kii ku déglu waxam dina la won ne depuis si beginning bi, depuis si beginning bi on set, mu ngi si, naka doon yërmande moo ko fa dugal. Xamut ku gaañu, bokkut ak gaay, nekkut seen xarit. Te kenn du ñëw taxaw fii mu ne kii dafa tappale gaay. Clearly explain na, te explain na family bi ne moom dafa nekkoon si difficulty. Amut kenn koo xam ne jomba na difficulty. Man dama foog ne there is miscommunication, because xaalis bi nii is not for the family, it's for the children. Ndax du because dañ ko pour dañ bëggoon a yóbbu body bi.
Even sax ku contact, like, waxul comme family.
Because dañ bëggoon a yóbbu body bi. Dañ war a seet tamit nit yi tamit, doomi aadama jombuloo pour nga dugga si biir trouble, even nga nekk fii Europe bi fii nii sax. Ñun mi nga xam ne sax li nga xam ne nekkul trouble, nekkul ne financial problem, ñu freeze sa account yi. Lan ngay mun, fan ngay jëlee ji xaalis bi? Man dama foog ne is lack of communication. Ba pare, time frame bi dafa gudda, 2 years, understand nga, depuis kooku bu mu gaañoo ba tey, ñooñu yëpp am nañ point. Waaye man dama foog ne moving forward moo nekk ne family bi ñu xool ne ki leen a dimbale Gambian la, ku jóg pour dimbale seen doom bi nga xam ne bokkut ak gaay dara, dañ tase biir Europe rek ñu wax la sa story. Ngeen toog ngeen waxtaan, ñu seet naka la ko góor gi di mun a fayee ndanka ndanka, because already wax na fii ne mu ngi si biir problème. Léegi suñ ko waree jël, fan la moo jëm jëlee ji xaalis? Kenn la teew ko, fan la moo dem lijjantee ji xaalis bi pour avoid any delayance wala mu dugaat si beneen problème? Dama ne kon moom yërmande bi mu amoon ba dugga si lii pour dimbale gaay ba lii fekk ko ca, kon ne gaay am yërmande boobu pour ñu sort ko out, ñu jox ko monthly installment li nga xam ne dina ko mun a fay, mu fay ko pour xale yi ñu am ko. Man loolu laa amoon pour wax. Aw ma beneen, family bi ñu ngi grieve, Lamin tamit mu ngi si, xaw ma am Sparky tam mu ngi si problème. So baalal leen ma, loolu rek laa ñëwoon pour wax.
Okay, thank you so much. Thank you so much, you know.
Kartel, yéen a ngi rapport, mun naa wax lu ndaw tuuti lu ma xam.
Waaw.
Waaw, man dama foog ne Sparky dafa try a lot. Yaa ngi dégg, because ak ñeneen ñoo xamante contribute neen tamit, they try a lot. Waaye xam nga ñun pour dimbale nit, nit ku ñuul, ñu ma ko sañ a wax, dafa naxari. Dan la ñoo dimbale, next minute yow yaay ñëw nekka koo xamante yaay di bad person. Next minute yow yaa faa ñëw nag En jël bagage yëpp en la ko sa kaw boppa bi. Blank Kartel, déglu ma rek ma wax la. Because man dama dee dugga si affaire yi fundraising, dama dee dugga si problème façon yii nii. Dangaa jàppale nit pour nga am fa gërmande sax doo ko fa am. Yaaxa tur nga fa dee am. Te façon yi moo dee tax ñu bëri suñ buggee ñëw pour dimbale next time sax dafa nekk problème because affaire siin yi. I think ne family member bi su fekkee gaañu maa déglu seen brother wala moo gaañu, yal na ko Yàlla xari àjjana, munoon neen koo def si ron ñu waxaa Sparky si ron ñu settle everything si ron. But the fact that ñëw na si social media bi tey, ku bëggoon a ñëw def fundraising wala ku bëggoon a ñëw aki pour affaire yi fundraising tey dafa delluwaat gannaaw. And lii it's gonna affect.
Ok, Madam Ka, thank you so much. Thank you so much. Man dama bëgg a wax man tamit leena rek fii nii njëkka. Naka lam tuddaat, ñun Gambien si dëkk la, ñun ñëpp xam nañ ne like ñun ñëpp dañ jógee si dëkk boo xamante ne ni dañ xam dimbal, yaa ngi understand. Waaye Sparky fee na la mistake yi, te tam dama bëgg a tam mu nangu lool ba pare askan bi nangu lool. Bu lañ wax ne nit dafa jóg pour dimbale bàyyi time am yooyu noonu yëpp. Dëgg la, ñu bëri dañ dee dimbal. Sometimes da ngaa dimbale nga am lu neex foofu, sometimes nga dimbale nit nga am fa lu la naxari. Waaye nit soo jógee ba xas pour dimbale nit rek, amal gom-gom boobu, bul xam ne bul seet comme gars yi fayee la si lu baax wala ñu fayee la si lu bon. Sparky fu mu mistake yi mooy xaalis bi, bu mu xamee ne famille bi dafa am coow coow, na jël xaalis bi yónnee ko yaay bi woon. Jarutoon mu jël xaalis bi di ko dugal si account am bi pour teg ko fa. Yaa ngi understand? 2 years ba léegi du 2 days, dafa yaaga. So warutoon a jël ak xaalis bi si boppam mu dugal ko si account am ba xaalis bi war koo block. Xaalis bi GoFundMe la woon. Su nekkoon man maa nekkoon Sparky, niw bi bés bu mu doon dem Gambia, xaalis bi du fanaan Germany. Yaa ngi understand? Xaalis bi moo warutoon a fanaan Germany sax. Xaalis bi daf ko waroon a jox di family wala mu jox ko koo xamante ne is part of the family. Tey suñ ko ñëwoon ñu wane Sparky joxewut xaalis bi, dafaa ñëw mu ne, "Ah, xaalis bi de jox naa ko sista bu amee doomi xale yi." Gars yi dem lijjanti seen xaalis bi ak sista boobu noonu. Sparky mistake na torop. Sparky dafa overla mistake foofu noonu. Nañ leen ko nangu rek. Waaw, ñun ñëpp xam ne ne askan buñ jógee ñëpp dañ dee mun a dimbale nit. Waaye nit soo jógee pour dimbale nit, bul séentu ne like comme lu baax rek laa fa war a am. Mun ngaa jógee jóg pour dimbale nit nga am fa lu bon. Mun ngaa jóg pour dimbale nit ñu saaga si sa yaay. Mun ngaa jóg pour dimbale nit gars yi fayee la si loo xamante ne ni lu baax. Buñ joojee ne like dafa jóg dimbale nit fii nii, like comme ku mun a dimbale rek, comme dama ko wax rek, jóg leen ngeen dimbale nit. Nit su dee, jóg leen ngeen dimbale. Ku mun a def dara, jóg leen ngeen def. Bu leen si séentu dara ne like comme dama jóg pour dimbale, waaye tey dama bugg a family bi fayee ma si lu baax, wala family bi dama si fayee lu bon. It's very wrong. Sparky mistake na, mistake na, na accept ne mistake na. Tey wax bi ne tey bu mu demee tey ba génn, gars yi di ko nguñu nguñu si suuf. Tey su ma ñëwutoon tey fii toog ko di ko wax, Sparky mën naa toog mu fàtte mbiri xaalis bi, family bi toog fële ne li di nguñu nguñu ne, ah, di xoole Sparky bëti ne, ah, kii de suñ doom bi bu mu deeyee de moom moo jël suñ xaalis si doom bi, te Sparky du ko mus a xam. Yaa ngi understand? So na Sparky try like comme que lii ñëw na mu happen, like moom mu try nu moo def su jotee xaalis bi mu jox ko family yi kenn, wala mu jox ko ku amee doom yi, wala mu jox ko ku amee yaay bi. Waaw, so lu ma leen am pour ñaan rek. Te anything lii yëpp happen na lii. Waaw.
Waaw, comme loolu wax ne loolu laa doon wax léegi bala nga mu interrupt ma, understand? Comme dëgg la, Sparky su defee kii dara, kii mu ne ñëwee, su ñëwee another way round, that doesn't mean ne dafa war a am pour stop. Loolu laa ko doon jéem a wax rek, kii di jëm waaw non ba du ni dëgg la, di doon follow my selective life, def na dara, Yàlla mu dogalee ko nii, understand na? Keneen tam su amee problème bu mu xool ne waa, last time man defal Lamin Touré de, lii la ma famille bi fay, du ma defaral Badou, boo du ma defaral Kartel. Continue la nga defar te Yàlla tax. Fii soo defalee sa Yàlla tax. Nekkul dama defar pour ñu fay la, comme loo wax.
Because fii loo def rek, Yàlla moo fay, nekkul comme nit moo la fay, you know.
Lii du, waaw, lii
du so nga leen am gëm-gëm boobu rek, ñu am.
Waaw, duñ ko fayee Kartel, duñ ko fayee Balanka, duñ ko fayee kenn. Moom Yàlla moom la ko fay. So suy continuer, suy defaat waat, su dara ku ne waat, mun na def la, mun koo laawaate su xolam bi de. Na ko defee te Yàlla tax. Bu mu si seet ne defoon naa kële am na problème, so du ma defaraat keneen. So ene bu te ko lu dal Lamin Touré nii, mun na mu dal ku nekk, moom sax mun na ko dal, yow sax mun na laa dal. Te yow su la dalee di nga bokk la dimbali. Du ko nekk loo xam sa sa yaay, understand? Fellow Gambians nga fa nekk, te dinañ bëgg tam ñu dimbale la tamit pour ñu dem. Ñeen ko xoolee foofu noonu tamit, bu ñu wax ne kii defar na rek, duñ ko def de. Waaye képp ku nekk si life bi nekk Europe, xamal ne dee mun na laa, da ngaa dee ala kulli haal, di nga dee, fu nga dee, fu nga dee, fu nga dee fële. So nañ try ñu dimbalante Yàlla tax rek, please.
Kajatu, Kartel ngay yuuxu, yabaate nga de. Kartel, man dama bëgg a laajte léegi, xanaa dëji Gambie nag léegi, nu mu fa dee demee? Xanaa léegi party la ndax nu naka la fa dee demee? Because lii dafa sad. Seen mbokka dee.
Talk to her, okay?
Oh, yeah, okay. My sister, how are you?
Yeah, I'm fine, thank you. And you?
Yeah, I'm good. Thank you so much, you know. Yeah, we are talking about this Lamin issue, like,
Yeah, I just, because some of my Gambian friends, they shared the live to me. I was there, but you know, me, I don't want to come up because, you know, Gambian people, they later they will attack me or something. Why I should come there? I don't want.
Yeah.
But I still in touch. When was the live? I still in touch with Fatu, the sister of Lamin.
Yeah.
She take care of the kids.
Yeah.
It's me who tell Fatu to open the account after Lamin dead.
Yeah.
It's me who tell Fatu to open a
Oh. It's the network. It's Lamin wife speaking. Lamin ex-wife. Hello.